Yàlla baax na.
Voilà, en tout cas je pense que mu ngi noonu. Gis ngeen li nga xam ne moom la Libération ñëw ak ñun tey ci par rapport ak ñi teg loxo ñu bees, ñoo xam ne liñ ci mën a seetlu mooy devant les enquêteurs nekkuñu fa sax di si réfléchir de midi à 14 heures. Ñoom accepté nañ ne loolu lañu. Leneen li mooy dinañ di dund ak jàngoro ji ab diir. Am na sax ñu ci doon jël li nga xam ne moo di ay garab di fajoog yooyu, waaye dañu daan séq ñoom seen biir te duñu daan protégé wu. Loolu mooy li nga xam ne moo di contamination volontaire du VIH sida. Beneen biit mooy ne nañ dañu taxawaloon ay groupe yoo xam ne fa lañ daal planifier seen i soirée de partouze. Soirée de partouze nag, ñoom entre góor ak góor ñoo daan fa dem di sekk ak yooyu noonu. En tout cas lii mooy li nga xam ne lu ci bees la ci par rapport à cette information. Mais beneen bi aussi ça mooy tey ñu bëri ñu doon faral di ji ñu xaw a am yenn comportement yi tey. Dafa mel ni que dans cette affaire aussi, si ça continue comme ça, il risque d'être très compliqué pour ñëw.
Ah waaw, mais tamit ñu góoree rek affaire yi moom. Gis nga Bamba, wax naa la ko fii, yow fii, ndegam góor, ndegam jigéen mooy dugg ci lii, maanaam nekk lesbienne, jékki-jékki commencé di dox comme góor, di wax comme góor, gis nga ko fi. Ndegam góor mooy nekk góor, ñu xam ko muy wax wax ju set, jékki-jékki commencé di waxee nii, sàkkaa koo xam ne da ngaa efféminé. Gis nga wax ji nii, loolu nañ ko wax nii rek. Gis nga ku efféminé da ngay liggéey ci sa bopp pour jóge foofu, bu fekkee doo góor jigéen. Loolu mooy dëgg. Tagandaay moom waxi caaxaan la rek, ku bàyyi garab garab bala. Bamba, maa ngi koy waxaat fii, ministère des sports na xool kuréelam googu, surtout ci côté karaté. Xaaral lii sax, parce que faaw mbir mi yegg na foo xam ne, xaaral, mbir mi yegg na foo xam ne faaw ñu kii ko, parce que mbir yi moom, lii moom dañ koy jël au sérieux. Parce que Pape, maa ngi lay yónnee benn ñaari photo, nga bàyyil ma ko xel. Waaw kay, kii benn tubaab la bu tudd David, dafa transsexuel la. Bi mu nekkee transsexuel, mu changé turam, tudd madame Clarisse Laros. Daa ñëw Sénégal 2023. Bi mu ñëwee Sénégal 2023, dikkaat na fi 2025. Photo bii ngay gis nii, photo officielle la, mi ngi ci ànd ak président fédération di karaté. Lii nga gis nii, ñetti góor a fa taxaw, ñetti góor ñoo taxaw fii. Ndaw saa nga nële mooy David, septième dan la en karaté, septième dan la en karaté. Def na métier comptabilité la en même temps, mais dafa ñëw comme ni ngay defee samp fii ay institut jàmbaar ak wala comme affaire yu demee noonu. Moom mu am benn genre kii bu mu liggéey boo xam ne pour nga xam ne dañ koy teg fii pour di yaatal karaté ak fii. Mais li ci doy waar mooy da nga daan gis ay nit dem di bindu ci taekwondo wala ñuy bindu ci karaté wala nangam pour am papier pour mën a tukki. Tey jii ñii dañoo bokk ci ñi nga xam ne waa ji dafa bokk ci ñi nga xam mooy moom David mi dafa bokk ci ñi koy yombal. Lii nag laay wax, te am na liggéey bu mu bëgg a liggéey pour les Jeux olympiques yii di ñëw. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, am régime bi ñun xam nañ leen ci fatt fépp, ci ay valeur lañ leen xam. Mais comme fii man yëkkati naa sama téléphone bu yàggut, parce que yor naa numéro ministre bi, jotuma ko. Man bari nañ ci ñoo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, am su ma ne leen kar ñu ne ma allo. Mais bi ma ko defee, parce que tamit comme yegg si nañ fii, faaw buñ koy boolee ñu boole ko ci mbir yi. Ñu mel nii baaxuñ àll, baaxuñ kër, ak lu ñu mën a dem ak moyens yu ñu mën a indi, nañ leen ko bàyyi fële. Fi ne nii moom noonu mu taxaw taxaw ne fàcc, nga yaakaar ne jigéen nga amal affaire, góor la xaw, góor nga amal affaire. Xaj na président fédération karaté xamu ko, xaj na parce que turu jigéen la yor, mais transsexuel la. Maa ngi vidéo boo xam ne fii bu la doon wax par exemple ca Belgique la, bëgguma leen a tegal di leen defal promotion ak yooyu. Ni mu waxee ne noonu la mbir mi la ko mbir mi dalee, moom dafa juddu sentir ne maanaam jigéen la, moom la gën a kii dem def ko seen affaire la. Mais seen salte boobu nañ ko denc fële. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Beneen bi nag muy li nga wax sànq, muy ñi nga xam ne dañu efféminé, nañu jéem a gën a góore. Loolu mooy wax ji, loolu mooy wax ji. Nañu jéem a gën a góore, loolu mooy wax ji. Te man booy yi ñuy def ci koñ yi nii, du ma leen ci décourager de. Ku ñu gis ci koñ nga doon ab góor jigéen, nañ jóg. Loolu mooy wax ji.
Nañ bañ a yegg fenn fi rek bu police ñëwee jël ko ak gendarmerie, ñu dem defal ko dépistage, parce que foofu la àdduna toll. Nit bu yoree jàngoro, am yéenay tasaare ko ci koñ bi, am yéenay yàq yeneen xel. Man waxuma sax jàngoro ji ñuy taxa tasaare, mais jëmmi ngóor jigéen gi nga xam ne moom la ñuy jóg di jéem a harceler ñenn ñi wala di jéem a jël ay gone yu ndaw di leen ci dugal. Loolu ku mu nekk ci benn koñ nga war a jël sa matuwaay. Man du ma ŋàññi ñi nga xam ne ñi ngi jóg nii di leen yuuxoo wala di leen traquer wala yu demee noonu de, mënuma leen a ŋàññi parce que seen jëf la. Cuur man bëggoon naa xam beneen dossier bi, mooy beneen bi tubaab bi bu nekk police Interpol boobu, fu mu toll?
Boobu yëngoogul de, ñu ngi ci enquête.
Pierre Robert bi.
Ñu ngi ci enquête.
Waaw, te bii Bamba, booy xool bii nii, simple dénonciation ci la jóge. Simple dénonciation boobu te ci santé la jógee, loo xamut. Moo tax may wax gars yi ci côté boobu, buñ ci tiit. Maanaam dama gis ne mi ngi jur benn situation de panique boo xam ne ci population bi ak nangam ak nañ xam ne la situation est sous contrôle ci côté sanitaire. Waxuma rek maanaam ñoom tooguñ ba gars yi di leen traqué, ñu naan fuñ dem wala nangam. Gis ngeen leen, ñoom dañ même góor jigéen seen biir dañu organiser ci seen biir di ko wàllante ak yu demee noonu. Mais loolu ci boppam mooy mën a tax ñu topp seen bi. Seen bi rëccut ku mën a nekk dañ lay jàpp. Lenn fa la danger bi mën a nekk mooy ñi am jabar, ñi amoon jabar divorcé wala nangam nangam, seen jabar mën a demaat ci leneen wala nangam. Foofu man laay jàpp ne fa la jafe-jafe bi nekk. Mais bu dee ñoom seen monde ci seen biir, naqariwu ñoo jàpp parce que dañu organiser seen biir di def seen yëf yu bon. Seen organisation boobu ñu tegoon, jàppoon ne atu la ci ñoom, mooy seen musiba. Moo tax ñoo gën a neex a jàpp, voilà.
Voilà, mu ngi doon ci également leen loo xam ne peut-être enquêteurs yi jàpp naa ne ñu ngi ci piste bi, mooy soirée de partouche yooyu, parce que keroog ñu ngi ne kër Pape Cheikh ca Mambel am na bu ñu ko organisé woon. Yaa ngi li tout à l'heure que ça fait 2 ans it ñu ngi organisé li nga xam ne moo di partouche. Partouche boobu, ñan lañ doon ko seqal? Ñooñu teelal moo nekk seen situation ak fan la ñu nekk? Mel ne que enquête boo si ubbi na beneen brèche boo xam ne loolu it lu ñu war a leeral la de.
Xam nga groupe WhatsApp moom, boo déggee nga ne groupe WhatsApp, groupe WhatsApp ni ñu fa ne, da ngay xool sa groupe yi nga nekk rek. Yaa xam na ngeen di joxe information wala da ngeen di xam la leen di waxtaan. Mais groupe bi da ngay gis ne bu amee 1000 personnes, mooy lii nekk ci groupe bi, 1000 yooyu da leen intéressé. Yaa ngi di bu leen intéressé woon dafa ne man par exemple, man groupe bu ma intéressé wul, soo ma ajouté damay génn. Par exemple, lan laa fay def? Parce que daf maa intéressé, moo tax ma fay dugg. Kon bu dee 1000, jàpp ne 1000 nit nga war a topp. Bu dee 100, 100 yooyu ku ne da nga war a xool mooy kan. Te 100 boobu ku ne boo ko amee 100, keneen kooku mën na la yóbbu ci yeneen. C'est-à-dire loolu mooy réseau, loolu mooy réseau. Moo tax Mame Matar Gueye jarul sax muy sonn ay liste. Xolal, maanaam na ko tuddee réseau, parce que soo jàppee par exemple lu ñu dëkk a wax mooy Kër Masar lañ gis benn waay boo xamante ni signalement la, signalement. Ñu ne waa ji dafa feebar, dafa feebar te njort nañ ne waa ji day tëdd ak ay góor. Feebar na, mais ci feebar bu mu feebar moom dafa mel ni dafay tëdd ak góor, te loolu dafay wàllaate. Léegi te moom dafa mel ni protégé wul. Léegi gendarmerie dégg loolu, gendarmerie di xool lan la, ñu jàpp ko, gis ne effectivement daa feebar. Ñu gis téléphone am, ñu exploité, ñu gis ne moom effectivement dafay tëdd ak.